Rek ñu nangul ko ngàntam, di kontaan bu baax a baax ci waxtaan wi nga xam ne nii def nga ko, donte gàtt na, mën nañ cee jëlee njëriñ ndax waxtaan bu am solo la. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, Yàlla may la fanu gudd wu ànd ak wér, Yàlla gën a dëgëral sa kàddu ci barke Alquraanu Karim. Di ndokkeel bu baax, di ziar, di ñaan Yàlla, Yàlla di gën a sax, gën a yokk, ndax taxawaayu Muxtafina ak organisation bu am solo bi ci ndogu yi, ñu jëlee fi xam-xam itam, donte du yemul ci ndogu rek, waaye jëriñoo ci. Kon nag lii Yàlla na sax te gën a yokk ci barke Alquraanu Karim. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu jox Oustaz Latif rek mu synthèse tëj waxtaan wi, incha Allah rabbi. Su ko defee ñu wàcc Oustaz Abdou Latif woon, su ko defee incha Allah ñu door a wàcc naafila. Kon bismillah Oustaz.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa radiyallahu an khulafaihi rashiduna Abu Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali wa jami' as-sahaba wa tabi'ina wa man labba wa da'a bi da'watihim ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an abaina wa ummahatina wa mashayikhina wa aqribaina wa asdiqaina wa kullu man awsana wastawsana biddu'a ila yawmi ddin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa azkarana wa du'aana wa qiraatana lil Qur'an bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Mbokki jullit yi, ci 5 simili incha Allah, diis yi sax bari na. Dañ ne sër buy laaj ñambaas day fekk jotul, waaye sër bu jotee jarul ñambaas. Waaye nag comme que li mu ubbi dafa rëy te yaatu, macha Allah, xam-xam bi te mu gëstu ko, indil ñu ko ci anam boo xam ne loo ñàkk dégg-dégg rek da ngay daal di comprendre li nga xam ne moom lay wax. Loolu ñu ngi ko ci ñaanal ci pédagogie, macha Allah, ak li nga xam ne moom mooy xam-xam bi mu yéene jaam yi, moom it mu am ko ngir mun ko jox jaam yi. Kon ci turu imaam yi nga xam ne ñoo fiy jiite, ñoo wax imaam Jibril ak Ablaye ak Ndongo Sarr mi nga xam ne moo ñuy jàppale ci weeru koor ak lu dul weeru koor, macha Allah. Suñu Ablaye ku nekk gis taxawaayam, macha Allah, ñoom ñëpp ñu nekk ci gannaaw imaam di ko jàppale. Ñu ngi jël suñu nuyoo di ko jaarale ci ñoom. Di gërëm nag waa Muxtafina. Fi ma toog léegi sama xel dafa dem seen benn membre boo xam ne su ñun la bokkoon fële ci Tëngéej, ñu di ko wax El Hadj Malick Ngom. Waxoon naa ngeen ñaanal ko bi ñu soog a tàmbali. Keroog bu mu génne àdduna, sëñ Moustapha bu sëñ Abdou Aziz moo ñëw mook Iran ñaari fan yi, dajale ko ëpp 100 000 ndeysaan. Te waa ji muy génn àdduna naa ne xëj na dépense ak kii, waaye nag gis nga dëjëm ba daf mel ni dëju kilifa la, ndax ni mu doon dundal diine. Comme dafa bokk ci Muxtafina, bëgg naa balaa ñu fi jógee waa Muxtafina defal ko ñaan, ndaxte wax ku yoroon lu ëpp 26 daayira ci Tëngéej, ku jàmbaare woon, te 64 la juddu, mais ku jàmbaare woon, macha Allah. Moo tax keroog mu génnee àdduna kenn xejul foofu, ñëpp a ñëw uy si ko, muy tudd El Hadj Malick Ngom. Kenn ku nekk ci yéen ci biir waxtaan wi rek may waxee nii, mu defal ko xul wallahu ahad, même bu doon benn wala salaatul fatiha, ne El Hadj Malick Ngom, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla yërëm. Fu ma mas a def conférence moom mooy woyal, fu ma dem moom laa doon àndal, ñëpp a ñu xamoon, macha Allah. Mu doon bras droit wu nag ki nga xam ne kii moom mooy sëñ Moustapha bu sëñ Abdoul Aziz. Iran këram boobu mu nekk ci Tiwaawoon, ñi ko tabax ci la bokk, moom El Hadj Malick Ngom boobu fa la doon nekk, du ñibbi këram lu dul weer wala 2 semaines. Yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla yërëm. Sama contribution nag maa ngi koy teg rek ci continuer li nga xam ne moom mooy continuer bi sama doomu ndey bi wax. Jaamu Yàlla boo xam ne day emale yaag sa doom ngeen bokk li ngeen di def, koor rek moo ko mën. Sa doom ngeen bokk benn li ngeen di defandoo suba ba jant so, sañoo lekk yow papa, xale bi sañoo lekk, sañoo naan. Yaag sa soxna bi nga doon wax yaa ko doon commandé, sañootoo ko commandé. Ku jox la ay heure ne la yii daal waxtu yi na ngeen ko bokk, nga nangu ko. Mais loolu li muy jàngale, da ngay dégg ne benn weer muy jàngale 11 mois yuy ñëw la. Waaw, daf lay jàng ci biir 11 mois yi nan nga ci mën a yore sa alal, xam ne alal ji nga yor dafa am ñoo ko war a bokkal. Lan nga war a mën a jël ci sa ñaq di ko jox Borom bi subhanahu wa taala, moo xam ci sa lekk, Moo xam ci say naan la, moo xam ci saraxe la, lépp mu ngi la ko jàngal ci biir weeru koor. Dem na si ba jàngale espace sa digganteeg sa soxna. Sa soxna la de, waaye du toujours da nga ko aywa. Waaw, parce que weeru koor bi jàngale na loolu. Loolu yëpp sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko indee, man li ma ci gën a intéressé mooy xasad bi muy dee ci doomu aadama, kañaan ak ngistal. Maa ngi liir bii rek Kifaayatu Raaxibin, mu ngi wax ne ñaari jikko yi, ñaar ñooñu duñ dugg àjjana ëllëg. Cheikh Sidi Hadj Malick nee na ñaar ñii ki ko indaale yowmal xiyaam xam ne perte na, muy kañaan ak ngistal. Looy def da nga koy def pour ngistal, bokkuloo ci ñooñu ñi nga xam ñooy dem àjjana ëllëg. Yal na Yàlla musal ci loolu. Te képp koo xam ne ki yaa ngi jaamu Yàlla ci koor, ngistal jóg na ci yow. Ndaxte ni ma ko waxee léegi, ku nekk da ngay tal sa bopp. La waa ji waxoon ne kullama qallatil akl da'ufati shahwa. Mu ne bu fekkee da'ufati shahwa, mu ne qallatil maasi. Mu ne saa yoo xamee ne lekk néew na rek, mu ne bànneex dafay daal di sori. Mu ne bu bànneex sori rek, bàkkaar sori. Kon ndekete dañuy yar ci li nga xam ne moom mooy ñàkk lekk ngir lan? Ngir wàññi ne ñun ndekete ñun ci xiif ci la ñuy jegeñe suñu borom. Kon de temps en temps, même bu weeru koor bi jàllee, am na ñoo xam ne dañ naan man daal maag Yàlla. Gis nga, même boo koy def, bañ ko wax moo gën. Maag Yàlla daal moom weer wi rek doy na. Waaw, te toujours nag yaa ngi koy ñaan, te yow nga ne kay maag Yàlla man weer wi rek doy na, man kay lu dul weeru koor moom. Ma ne même bu fekkee sa habitude la, waroo ko wax. Da nga koy noppi rek nag, tey dimbali ñi nga xam ne ñooy or alxames yeeg altine. Waaye gars yi ñoom dañ cee, man Yàlla kay weeru koor ëpp na, man daal weeru koor la am ak moom. Te yow bés bu set yaa ngi ko naan Yàlla jox ma, jox ma, jox ma. Jaam yi nañu seetaat waxin yi ak li nga xam ne moom la ñu borom bi subhanahu wa taala defal. Moo tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yàlla ne boo leen xoolee xéew li ma leen defal, mu leen ko takk. Ku lu tax ngeen naan man weeru koor rek ngeen may woor? Te pourtant li la weeru koor di defal, soxlaat nga ko ci biir li nga xam ne moom mooy at mi, ci yeneen weer yi, ci yeneen bés yi. Kon man li ma jot a gis mu toxal ko, indil leen ko, yellentoon ñu am temps. Maanaam am lu ma seetlu fii, gis nga borom xam-xam yi, il faut ñu leen di jox temps, il faut ñu leen di jox temps, mën ko préparer, mu jaral ñu ko. Université bi Ramadan bi Sëñ Moustapha di organiser, dañ ko di organiser fii, jox leen heure yu may yu jot yoo xam ne day mat, ñu bàyyi benn samedi. Normalement koor gi yëpp bu fekkoon day am temps, ñeenti dimanche yëpp buñ liggéeyul, moom daf ci war a def conférence. Si ñeenti dimanche yëpp war nañ ci njëriñu ci xam-xam, njëriñu nañu ci ndogu yi, njëriñu nañ ci naafile, mais ana xam-xam bi? Xam-xam bi ci lu mel ni lañ ko mën a jëlee. Kon normalement weeru koor war nañu am ni ñu amee tafsiru alquran, ñu amit ay muhadirun, ay conférenciers yoo xam ne dañuy jël thème, mu am ñeenti thème yu am solo yoo xam ne dañ leen di may temps boo xam ne ñu ngi koy commencé gannaaw tàkkusaan ba fi ñu wasifa. Mais loolu di ci jëlee dara, parce que une heure de temps ki bu ko waxee da ngay daal di njëriñu. Kon ñun du ñu def lu dul ëlbati li ñu waroon contribuer daal, ñaanal ko muxtafir bi ñu jox occasion bi, ñaanal ko Yàlla yokk xam-xamam, Yàlla yokk suñu mbooloo mi, macha Allahu taala, téyel ko boppam. Yàlla am na ko, mën na ko, yomb na, Yàlla nañu ko defal. May tëje naafile yi. Gars yi dañuy bari naafile ci weeru koor. Bu ñu eggee balaa ñuy xëdd nañu naafila waat. Même bu fekkee defoon nga safaa witar, nga bañ a baamtu safaa witar bi. Sallallahu alayhi wa sallam, bu la neexee sax nga ànd ak imam bi safaa denc witar bi. Boo eggee nga naafila waat ba pare, balaa ngay tëdd nga def 12 ràkk. Boo demee ba heure xëdd encore, ñu bari du ñu nelaw ba heure boobu, nga defal encore 12 soo ko def witar. Boo defee witar, toog tuuti, def sa ñaar rakki fajar, xaar suba gi. Gis nga loolu compte la boo xam ne bu yemoon da nga naan man fan laa amee tiyaaba ji, ñu ne la ca weeru koor wala woon. Waaw, kon nañ yokk suñuy naafila. Bu ñu ko am rek ci jàkka ji de, même boo defee safa witar ba pare, boo demee kër ga nga defaat ay naafila. Damay faral di joxe toujours benn exemple. Boo demee banque, may touché xaalis, ngay touché chèque, may jël chèque. Bu chiffre jiitoo, ku la ëpp ay zéro moo la ëpp xaalis. Zéro yooyu nag mooy naafila yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz, xam naa waxtu naafila jot na. Imaam Ablaye Diop, ci turu waa Muxtafina yëpp, nee na ñu ngi lay jox kàddu yi nga santal leen mbooloo mi yëpp, gërëmal leen ci taxawaay beeg ñi fi indi xéewal yeeg yëpp. Macha Allah, nga ñaan ñu tëj.
Ñëwel, ñëwel ni. Xëccal.
Xam Tabarakallahu, xam naa kontaante bu mag ak mbégte lanu amaat tey ci bis bu mag bi, bis bu tedd bi, jataay bu rafet bi, fa tabarakallahu. Di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla def muy jataayu yiw, yal na ko def muy jataayu barke, yal na ko def muy jataayu yokkute, def ko muy jataayu njëggal. Kontaan nañu lool, fa tabarakallahu. Oustaz Souley, waxtaan wi tegu na, leer na. Waxtu wee xat rek nga xaw ko maf ñaanlu comme ni nga ko waxee, waaye bu amoon temps ba nga développé li nga bind lépp, ñëpp danañ ko jëlee, fa tabarakallahu. Waaye lu mu gàtt gàtt, fa tabarakallahu, jox nga loolu mën a yóbbaale. Di sant al oustaz Abdou Latif Wan, fa tabarakallahu, moom ñaari baat rek bu ko waxee ñëpp jëriñu, fa tabarakallahu. Loolu la ko Yàlla defal. Yal na Yàlla barkeel xam-xam bi, Yàlla barkeel tànk yi. Di yëkkati kàddu ci turu imam Jibril Gueye. Premièrement, nee na mi ngi sant xale yi, nee na mi ngi sant njaboot gi ci jàppale bi nga xay ñu ngi koy jàppale xadara Seydi Hadji Malick, muy daayiratul Muxtafina ak daaira Shababu Tijaan. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla barkeel leen. Nee na mi ngi leen sant, yéen ñaanal Yàlla. Beneen ngërëm bi bàyyi ko ci daayira bi nga xëy ñoo organisé lii tey di Muxtafina, fa tabarakallahu, nga xam ni ñooy xeñtu li fi maam yi sosoon ak baay yi, fa tabarakallahu, ñu sos ko ci Sénégal, ñu dem ba taxawal ko fii ci États-Unis d'Amérique. Loolu ñu ngi leen ci sant, leen ci ñaanal Yàlla. Waa daayira bi yépp ci njiital seen président Alhaaji Ñang ak présidente bi Maam Binta Guèye ak ñi topp ci seen gannaaw ñépp, nee nañ ñu ngi yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm yoo xam ni ci seen xol lañ ko tibbe. Mënuñu ko wax ci seen làmmiñ, man miñ ko dénk itam ooma kartonu wax ko ci sama làmmiñ, waaye nee nañu ñu ngi leen di bàyyi ak Yàlla. Yal na Yàlla fayal leen boppam. Nee nañu jotaay bii ni mu toll nii yéen la, waaye du ñoom, ndax yéen a leen jàppale. Lii ñu fi indi ci ay ñam ak ay naan ak ay xiiwal yépp, ñi nga xam ni ñoo leen ci jàppale bari nañu lool, mënuñoo tudd kenn, waaye daal ñuy gërëm ñëpp, fa tabarakallahu. Di sant nag premièrement xale yi yoroon organisation bi, jàmbaar lañu. Ca tisbaar lañu commencé. Maa ngi wax Mami Diouf ci ngoon bi ñu sëlmalee ba may delluwaat sama kër laa ko gis muy dugg si. Am na ko ko laaj ni ko looy wut yow, teel ngaa ñëw dem? Mu ni waaw, parce que maa aye tey. Xam nga loolu rëy na. Maa aye tey, fan la aye? Ci sawi Seydi Hadji Malick. Lan la aye? Daayiratul Muxtafina bi nga xam ni fa tabarakallahu seen responsable moral muy Serigne Moustapha Sy di ci liggéey liggéey bu rëy ak Serigne Habib Sy Mansour, fa tabarakallahu, yal na Yàlla barkeel leen. Kon loolu mooy kaddu yi jóge ci daayira bi, ci président bi ak présidente bi ak mboolem membre yi. Ñu ne ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp. Cant ak cant gi nag ñu ciy jiital ki nga xëy moo jiite président daayira Seydi Hadji Malick ci Amérique, muy El Hadji Talla Ndiaye, ak mboolem ñi nga xëy ñoom la jiite, ak ñi nga xam ni ñoo fi ñëw di ay mbokk, di ay njabootu xadara bi, di ay soppe. Ñoom ñëpp nee na ñu leen sant, yéen ñaanal Yàlla. Waaye nee na fàttewuñu jigéen ñi, jigéen ñi nga xam ni ñii ngi ci kaw, ñii ngi ci suuf, am na ñoo xam ni yéeguñu, waaye nee na ñëpp ñu ngi leen di sant. Jigéen ñi, seen yaay yooyu le, seen tante yooyu, ñu ngi leen di jox seen place, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla barkeel seen njaboot, yal na Yàlla nangu kooru ñëpp, fa tabarakallahu, yal na Yàlla barkeel. Lii yiw la te itam sag la ci xadara bi, yiw la, sag la ci xadara bi. Man li ma leen di sant rek moo di ngeen gën a jàpp rek mu dëgër. Nii ngeen jàppoo nii, ni mu rafete, na ngeen gën a dëgër bu baax a baax. Tey ku fi ñëw doo xàmmee daayira Muxtafina ak daayira Sababu Tijaan. Man duma wax seen Tijaan, sabab laay wax.
Xale yi tijaan yi, xale yi Seydi Hadj Malick yi ak ñi nga xam ne ñooy Muxtafina, ku fi ñëw tey doo leen xàmmee, ñëpp a ñëw. Te nii la Moustarchidine dugg nañu ci daayira Alaaji Taala Njaay, ñëpp ci lañu. Bu ñu nee daayira Seydi Hadj Malick, daayira yëpp ngi ci biir. Su ko defee kon ñu génne cant rek, sant xale yi. Li tax ma tudd xale yi moo di lii mag ñi yor, ñoom ñoo koy yor ëllëg, te ñu am ci ñoom yaakaar. Bu fekkee du ngeen ñëw di fekke li mag ñiy def, bu fi mag ñi jógee du ngeen mën a xam fu ngeen teg seen tànk. Kon Daouda, yow ak Adama Sow ak Alhaji Ñang, yéen ñi nga xay yéen a encadré xale yi, na ngeen fas yéene gën a fonkaat seen liggéey, di toog di waxtaan ak ñoom, ñu gën a ànd nekk benn di liggéeyal kër Seydil Hadji Malick. Mag ñi kat yaakaar nañ leen lool, mag ñi jeexal nañu ba noppi, dañ leen di gunge rek. Boo defee kon ngeen gën a góorgóorlu bu baax. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla def leen ngeen di ay mag, mag ñu am barke. Kon kenn ku nekk jàng Fatiha, Lixlaas, Falaqi, Naasi, Ayatul Kursi yu ñu tëjee ko Salaatul Fatih, def ko hadiya ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla barkeel xadara Seydil Hadji Malick, ñaan Yàlla barkeel sawiye bii, ñaan Yàlla musal nu ci lépp loo xam day gàllankoor liggéey bi wala seytaane bu mu dugg ci suñu diggante. Yal na Yàlla musal nu ci seytaane. Yàlla bu seytaane am ci suñu biir lenn lu muy doxal ci suñu biir. Yal na Yàlla musal ci seytaane. Bismillah.
Amiin yaa rabbal. Amiin.
اللهم يا من هو هكذا ولا يكون هكذا أحد غيرك من عبادك المتقين وأولياءك المحسنين، يا إلهنا، هذا ظلنا ظاهر بين يديك وهذا حالنا لا يخفى عليك، نطلب منك بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.